Habib nag daf doon wax ni am na njabootam bu mu bëggoon ñu jox ko tariqa bi. Dañu ko wax rek lu mënul ñàkk ci charte yi. Tariqa bi boroom daf ko dogal ay charte. Ba ca njëkk dafa wax ni boo ko jàppee dootoo ko bàyyi. Ba ca topp boo ko jàppee dootoo ko booleeg beneen kurusu tariqa. Ñaari kartu parti ci dënnu taalibe wala ci poche taalibe mënul ne. Sëñ Abdul Aziz daan nanu ko wax, doon PS doon PDS, nee na mënul ne. Moo tax Cheikh di la wax ni la boo xasee taamu tariqam, nee na dumoyul te rafetal sa digganteeg yeneen turuq yi. Mu ni boo jàppee tariqa bi itam na nga fonk diine, juróomi ponki diine, wéeral sa pas-pas ci Yàlla ak yonent bi, jullil ko juróomam yi, wooral ko weer wi, nattal ko azaka ci sa alal, ajal ko néegam bi, te wéeral sa pas-pas ci Yàlla ak yonent bi. Seydina Cheikh radiallahu anhu dafa wax ni ku jël tariqa bi ku ne, nee na sa diine nanga ko fonk. Julli nag daf ci insisté waat ci juróomi ponk yi. Ni yonent bi dafa wax ni mooy imaadu diin, mooy fondement wu diine. Comme julli mooy fondement wu diine, te ku ko samp yaa ngi samp diine, waaye ku ko màbb yaa ngi màbb diine. Mu ni kon nag wa man hadamaha faqad hadama diin. Macha Allah, Yàlla na ci Yàlla yi musal. Mu ni kon nag julli nga fonk ko, di ko def ci waxtoom bu jotee te fekku la ci ngànt. Fu mu la fekki ci ngànt, fu sa waxtu jeex, fu sa ngànt jeexe nga fay. Di ko def ak laab, ndax laabay tax mu wér. Foo toll di takkook laab, ab jullit war na fu mu jëm yóbbaale fa laaba. Lu muy def, def ko ci laab. Wa illaa xanaa mu dem ci pénc te amu fa ndox mu mu laabale boppam. Bu boobaa fu mu njëkk gisee ndox na ca sellal boppam. War nga action booy def dugalaale ca laab. Looy doxi dox ko ci laab. Boo bëggee yéwén yéwén ci sa mbir, looy doxi rek doxi ko ci laab. Loolu mooy njariñu taalibe. Seydina Cheikh radiallahu anhu nee na taalibe julli daf koy def ci mbooloo, sakku ngëneelu mbooloo ci jàkk ji, di soññ sa bopp ci teel a jóg. Nee na taalibe Cheikh dafay teel a jóg, doo nelaw ba wetu 11 heures nga doog a jóg, déedéet, ca fajar ngay jóg, laata fajar ngay jóg, waajal fajar gi. Soo demee sax ba gëmmentu dikkal la gannaaw fajar gi nag, booy tëddaat nga tëddaat, waaye nga rek ormal li sa dénkaane sëriñ. Mu ni boo jàppee tariqa bi bokk na ci charte yi nga sellal ko loo mën, sujjóot yi wér, rukkoo yi wér. Mu ni bokk na ci charte yi gannaaw julli gi bu koor jotee nga woore na la sa sharia digal, aj Màkka bu aj Màkka jotee nga aje na la sa sharia digal, azaka boo amee loo génne azaka bu ko néewal génne ko, ndax mooy sellal sa alal. La ca topp muy sa ñaari wayjur, nga fonk leen, ormal leen, suturaal leen, toppatoo seen mbir. Su Yàlla dogalee ñu jiitu ji nga di leen ñaanal foo toll, di ziar seeni tëraay, dese seeni dénkaane ak seeni kóllëre. Su Yàlla dogalee ñu ngi dund nga fonk leen, ormal leen, te toppatoo seen mbir, te li nga mën ci sa doole nga di leen ca dimbali. La ca toftalu, doo jëfandikoo póon. Taalibe Cheikh du tux, doo ko jënd, doo ko jaay, doo ko jëndale moom póon, rawatina xeeti drogue yépp. Mu ni boo jàppee tariqa bi nga bàyyi xel sa ziyaaratal istimdaadiya, du la war lu dul ak sëriñu tariqa. Waaye sa ormay sëriñ nag, foo gisee ab sëriñ bu bokkul ci tariqa bi jox ko ormaam, waaye sa istimdaad say sëriñ a ko moom, bu ko génne kenn ci kenn. Istimdaad nag moom la ñu tudde tëbbu, ziyaara tëbbu, waa tariqa bi rek nga sañ a tëbbu ci ñoom. Mu ni boo jàppee tariqa bi bokk na ci charte yi, werd wi daf lay war suba ak ngoon, werdu suba, wasifa suba, werd ngoon gannaaw tàkkusaan, wasifa gannaaw timis, nga di ko saxal. Soo xëyee werduloo, su ngoon saa da ngay fay werd wi, dooga werd werdu ngoon niki noonu ci ngoon. Boo ci amee bor fay ko, soo ci amee ay fan wala ay awraat, ay werd yoo werdul, Su boobaa da ngay def foofu werde benn fay benn, foo werde benn fay benn, foo wasifa benn fay benn. Mu ne xadratul juma bu takkusaanu ajjuma jotee te nga gis mbooloom tijaan yu koy def, nga àndandoog ñoom. Soo gisul mbooloom tijaan mu koy def, nga def ko ci sa ruq. Soo amee ngantal def ko ci sa ruq, am ngantal jokk ji ca mbooloom ngir da ngaa nekk ci ay xarakaat, may nañ la ko. Waaye ñaari ajjuma yoo toog, ñetteel ba war ngaa dem fekk ji xadara. Su dul loolu, Sëñ Abdul Aziz nangoo naa ci moom mu ni soo toogee benn ajjuma demuloo, yonent bi mooy ñëw sanctionné ko te day rappeler ñëpp, diw day ñëwul, diw day ñëwul. Bu beneen ajjuma ba dellusee, boo dikkee ñëwuloo, ñu rappelé waat diw day ñëwul, diw day ñëwul. Luy ngant li, ñu xool ngant li ni ngant lu jaadu la, beneen ajjuma ba mën nañ laa rappelé. Waaye bu dee ngant li du ngant lu jaadu, ñaari ajjuma yooyu lañ lay laaj, ci ñetteel ba kenn dootu la laaj. Te yonent bi moo koy defal boppam, ndax ruuxam mooy ñëw sanctionné bépp xadaratul jumaa. Fu ko waay di defee, ruux yonent baa ngi ñëw teew, àndandoo ak mbokki taalibe yi, di leen tëbb ci leeram ak leeru Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni kon boo jàppee tariqa bi nga fonk awraad yi, ba ci awraadul ixtiyaar yi, loo ci bëgg a def da ngay ñaan ndigal la. Boo demee ba taamu def ko, muqaddam boo gis ñaan ko ndigal mu jox la ci ndigal. La ca toftalu mooy sa warteef sa diggante ak say mbokki taalibe, ànd ànd bu rafet, mbokkoo, soppante, diglente yiw, seedelente lu rafet, taxawante, ku tane dimbali morom. La ca toftalu muy sa warteef sa diggante ak say sëriñ, orma bi dox sa diggante ak xalifa ba ak njabootu Seydi Hadj Malick yamu tënk, Sëriñ Maodo, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, seeni rakk. Koo ci gis rek jàppal ni mooy sa maam Alaaji Malick, bis boobu nga ko gis. Njabootu Cheikh Oumar radiyallahu anhu, koo ci gis rek jàppal ni mooy sa Cheikh Oumar, bis boobu nga ko gis. Njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tijani di sunuy sëriñ di ay surafa, koo ci gis rek jàppal ni yonent bi nga gis, rawatina Seydina Cheikh mi sunu sëriñ te dinu tëbb. Loolu mooy sa sababu awraat yi wala charte yi nga xamante ni moom la tariqa bi teg. La ca toftalu xanaa boo fi jógee gëstu ko, ndax bokk ci tariqa bi teewul nga war koo gëstu pour xam seeni boroom li ñu jàngale, liñ la teg ak liñ la tere, moytu liñ la tere tey jëfe liñ la soññ. Yàlla na nu Yàlla def taalibe Cheikh, mottalil na sunuy mébét ci biir zahiran wa batinan. Ah, bu ko defee moom mii jël nag ñu jox ko ko kuy yees lu mën nga ci dugalaale sa yees lu. Universel Vision ak Sodiprom 7 TV, Ajda TV, Taha TV, Wilane, sunu Wilane, ak Koskas TV.